Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk ni déglu, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay mu tuddee Alkitaab, ngeen koy am yoor yoor aj mu jot waxtu wi. Dellu si na di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alxaaj al imam al oustaz Alioune Mbaye, seen mbokk Alxaaji Serigne Mbacke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sant sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci annabil Mustafa, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Sama gaay ak ni ci studio bi, tabarakallah, nu ñu koy baaxoo di ànd ak yéen 9h ba midi, incha Allah, ci jotaay bi di Alkitaab, di ko def ci àjjuma. Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Alxaaji Sëriñ Mbàkke Sylla, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ma bàyyi leen ngeen nuyoon teg way déglu yi.
Fi tabarakallah, jërëjëf Oustaz. Xanaa jëkk laa nuyu, fay la nuyoo, nuyu soppeek am di jàmm ci biir réew mi ak ci bitim réew yëpp, nuyu sama xarit bi, sama cousin bi, sëñ Mbàkke Sylla. Xam naa fi ne koor gi commencé naa laxal, commencé si demagul fenn. Ñaan nuyoo bi yàlla na ko fekk jàmm ak salaam.
Xaaji Mbàkke.
Jërëjëf Oustaz, ñoo ngi lay fay nuyoo, ñoo ngi lay nuyu di leen siyaare ci àjjuma ji, di amaan mbégte ci dajawaat fi ak yow ak imaam Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye, borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar.
Léegi Dalifort rek.
Ah.
Waaw, fi neexatul dem fenn.
Neexatu dem fenn ndax couvre-feu bi. Ah, kon borom Dalifort.
Asbil sutuuri aslih umuri kafir xuyóori bi laa ki daay. Oustaz Alioune, nu jotaay bi tëddee?
Incha Allah oustaz, dañ ko doon defee, lañ ko fas yéene defee, def ko ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk mi neen suñu laaj ngeen say tontu bi ci des deuxième xaaj bi bu dise jotee jóg bi téléphone bi bàyyi ak mbokk ñu indi seen laaj, seen commentaire te gàttal ko. Bu dise demee ba teg fanweeri simili la ñu jéem a ñëw tontu laaj yi nga xam te ne ñoo fi rot, yi yomb ñu tontu ko, yi yombul ñu noté ko ba dellusiwaat incha Allah.
Jaajëf Xaaji Mbàkke, ku bëgg a jokkoo ak ñun.
Incha allah Oustaz jërëjëf. Ñu bëgg a jokkoo ak ñun, bu dee ku nekk ci biir réew mi day woote ci 88 628 98 98.
Ñi nekk bitim réew.
Ñooy jaar ci 33 841 22 33.
Ñi ne ci biir réew mi ba noppi na bëgg a jaar ci suuf.
Léeg-léeg nag mu indi tuuti ay ñàkk déggoo, waaye bu ñu sañoon rek ñu ne ci biir réew mi woote ci numéro waa biir réew mi, waa bitim réew woote ci numéro waa bitim réew, ku ne mën a dugg.
Ñiy woote ci téléphone yi nga xam ne moom la ñu ŋàbb it.
Waaw, loolu itam léeg-léeg mu indi ak ruube ci jotaay bi. Xam naa ku ko mënoon bàyyi ba 11h45, bu mënta ñàkk nga bind message sax mooy gën a oyof.
Ndax dana la jural nga naan diw du jël téléphone, fekk ne.
Fekk ne yow waxtu wa nga woote rek xëy na moom la.
Sëriñ Xaadim Gueye, jërëjëf, yàlla na Yàlla fay la, def lépp sa téere jëf fi dunya wa fil axira. Ni coow dugg ci marché yi, nuyu waa marché yi yëpp, tabarakallahu, ñi nga xam ne fi nekk ni tëj nañu seeni marché teñ toog ci kër yi, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Ñi xëy ci bureau yi, yéen tam, yéen waa bureau, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Ñi nga xam ne ñoo nekk waa kër docteur, tabarakallahu, di saytu wér gi yaram nit ñi, yéen tam asalaamaaleykum. Kilifay diine yi ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamaaleykum. Ilimaan yeeg notable yeeg chef de quartier yeeg bilaal yi, yéen tam asalaamaaleykum. Cheikh yeeg muxaddam yeeg ña leen topp, yéen ñëpp, yéen tam asalaamaaleykum. Gone yi ci kër yi, tabarakallahu, jamono yi nga xam ne jàngiwuñu, yéen gone yëpp asalaamaaleykum ak seeni waajur, baay ak yaay. Étudiants yi nga xam ne ñoom tam ku ci nekk yaa ngi def pexem continuer sam njàng ci jamono yii te toog ci sa kër, yéen tam asalaamaaleykum. Yéen ñi nga xam ne yéen a takk masque, tabarakallahu, tey dox, yéen tam asalaamaaleykum ahlu masque. Yéen ñi takkagul masque te fas ko yéen a takk te dox wuti masque, yéen tam asalaamaaleykum.
Nga xam ne bu ngeen dugg ci kër gi du ngeen kër yi du ngeen fàttee raxasu, waaye bu ngeen toogee diir du ngeen fàttee raxasuwaat ak itam fab gel yi def ci seen loxo. Yéen itam asalaamaaleykum. Taximaan yi nga xam ne jamono ji ñoo nekk ci dëkk bi tey dox, yéen itam asalaamaaleykum taximaan. Organe de presse yeeg ñi nga xam ne ñoo fa nekk tabarakalla di jàngale diine, ñoom tam yéen tam asalaamaaleykum. Ñi nga xam ne ay ustaas lañu jamono yi ñu nga ca télévision yi, ñoom tam tey jàngale diine, yéen tam asalaamaaleykum. Bitim réew, ñu nekk Japon, ñu nekk Espagne, ñu nekk Hollande, yéen ñëpp ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum. Toogaay bi métti na waaye xëy na lee mu jeex incha allah. Ñi ci nekk Italie, ña ca nekk tabarkalla Argentine, ña ca nekk Brésil, yéen ñëpp rek fu sénégalais mën a nekk, asalaamaaleykum. Di leen masawu nag ndax lu métti ngi nii tabarkalla, ni ko Jóob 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 Italie di waxee tabarkalla, mbir mu métti la ndax dem bitim réew jékki-jékki ñu ne du too génn dem fenn lu dul da ngaa génn jënd loo lekk, su fekkee yor nga ko te del siwaat. Kon xam ne métti na, rawatina nga dégg ñu ne diw génn ci àdduna te mënoo ko seeti. Ngeen xoolee seen montre, 9 heures jot na ba fekk 18 simili ba masaana jot, damay jël saat ci jataay bi. Daal ni Oustaz Alioune asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alxaaji Sëriñ Mbàkke asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tafaddala mashkurayni fa jazakum allahu xayra.
Fa ahsana ilayka jazakumullah xeyr yow tam ak bal te wa ahsanta.
Alhamdulillah.
Macha allah, defe nga ko ni nga ko daan defee moom. Yaakaar naa ne ñi nga tudd ñooy yóbbaale ñi nga tudd.
Dëgg la.
Ndeysaan,
Comme ni ko suñ Mbàkkee di faral di waxe ci
Wallaay
wallaay ndeysaan.
émission yi.
wallaay ndeysaan,
Toujours ñuy bëggee émission yi moom boo tuddoon ñëpp daa yaakaar naa heure bi dina jeex te duñ ko matal.
duñ ko matal.
Kon yàlla na yàlla defal jàmm. Oustaz.
Xaaji Mbàkke aw Xaaji Alioune.
Waaw, kon xam naa ñu ndokkeel la ci koor gi,
Jërëjëf, yàlla nañ fekk déwén te weesu ko
ci gan gu bees gi nga xamante ni ñenn ñi tàmbali nañ ko tey, ñenn ñi di ko tàmbali suba incha allah.
incha allah. Yàlla na yàlla nangul ñëpp, amin.
Yal na yàlla nangul ñëpp. Ramadan nag moom coowal boppam la am. Waaw, moom waaw, rawatina ren, war na rawatina sunu réew.
Rawatina sunum réew.
Gan la goo moom day indaale toujours ay division ak ay confusion yoo xamante ne nii ku wax nga ne yaa am dëgg. Donc kon léegi li am solo rek mooy kenn ku ne rek nga def li la doy te bañ a sikkal kenn.
Wallaay ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, bañ a sikkal kenn, ñi am dëgg ñi amul dëgg daal moo ci amatul yoon léegi. Suñu mbokk, je pense que ni waaw, yaakaar naa ne ma son bi lay wax.
Waaw, yàgg.
Waaw kay ma ngoog.
Waaw,
Waaw,
Kon su ko defee xam naa doon naa suñu Mbàkke
moom kat dañuy topp neexaay mooy tax tabaarkalla may ko ci suuf muy ci sa pression muy kii noonu.
dafa neex kay muy kii noonu.
ma ngoog.
Waaw ndeysaan.
Léegi daal yaakaar naa kon loolu lay ubbee, ndax gan gi saa bu musaan ñëw dañ koy wutal thème programme spécial. Laay wax ne comme dañ ko tàmbali, am ñu ko tàmbali biig, am ñu ni suba la ñuy tàmbali pour temporiser nit ñi ndax ñu mën koo jaamu jaamu gu sell, defal ko def te yàlla tax ñu dàq ci bépp werante rek ak bépp xëccoo. Incha allah.
Jërëjëf. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal alimul hakim. Maa ngi leen di fay nuyoo, di leen jaajëfal ci jataay yi weesu ak ni ngeen ko doon ommate tabaarakallaahu ba fi mu agsi.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Na yàlla fay leen, dana tax fa ñu nekkit di leen may nopp.
Amin amin incha allah. Incha
Waaw, waaye lépp rek tabaarkalla sotti ceeg def ci la, daara ji jenn la.
jërëjëf.
Li nga xam ne mooy koor ci sunum réew, bu duggee léeg-léeg day dugg ci yu mel nii. Defe naa ne mi ngi bëgg a yàgg. Xam naa léegi sax ba moytuwut nit ñi far ko miin, ba moytuwut. La ci di métti rek mooy werante week ba àgg ci tuumaalante.
Allahu akbar.
WhatsApp bi ñëw di ci liggéey, audio yi ñëw di ci liggéey, vidéo yi ñëw di ci liggéey, lu rekk ci métti, lu rekk ci métti. Te nun ñëpp bee yaayu si na amunoo jubee, nun ñëpp a bëgg a dugg, nun ñëpp a bëgg a dugg.
Waaw.
Su nit wóorul tey Bëgg a firndeel ñàkk wooram gi tax mu tuumaal kee. Xamul li xew.
Dëgg la, dëgg la.
Bu nit ne suba lay woor tax mu tuumaal ki woor te yëgul li xew. Kii itam su tuumaalee kële. Loolu sunu réew. Xëy na ñi ngi dox di ko wuti. Xaw ma dox bee yeex. Xaw ma dañoo war a waaxu, xaw ma dañoo war a daw. Fexe ba ulama yi ci dëkk bi ñoom ñëpp ñu yëg ne borom xam-xam benn la, laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Du dëgg. Ku ci nekk li nga bëgg mooy réew mi jag. Borom xam-xam yi wax ak pénc mi. Nu bokk yi defandoo di tëralandoo. Mu loolu mooy gën ñoom di teguñu ko fenn nag. Ñoo ko teg fenn. Su boobaa loolu mën ngay kuri ci nit ba mu am feneen. Ida aradta an tadkura uyuba nnaasi faskur uyuba nafsika. Lu dëgg. Waaye nag Oustaz Ali, li koy dindi lañ demagut mooy toog waxtaan.
Waaw.
Li koy dindi lañ demagut mooy toog waxtaan. Dafa mel ni métteegunu. Ndax yëg ne feebar nga bokk te xam ne feebar nga. Ki yëg ne feebar na mën naa toog. Ki xam ne feebar na kon mën naa toog. Waaye ki yëg ne feebar na day jóg.
Di dem rek.
Day jóg faju ji. Kon su boobaa ñoom damaa defee ne dañoo yëgagut ne feebar nañ, dañoo xam ne feebar nañ.
Dëgg la.
Moo indi ñool ñool ji. Léegi nag bis bu ñu yëgee ne feebar nañ, ci la ñuy jóg.
Léegi ñu faju.
Waaw, ci la ñuy jóg daje. Bu fekkee xaj nañu Grand Théâtre ñu dem fa, sëñ Mbàkke.
Waaw.
Bu fekkee King Fahd Palace lañ xaj ñu dem fa. Ah, woo borom xam-xam yépp, woo këri diine yépp, woo ministère yépp yi ci aju, woo commission yépp.
Waaw.
Saalim ñu lay ñu waxtaan. Su fekkee ñii ñooy fekki tawxidul mataali ñu fekki leen. Bu fekkee ñoo ñooy fekki ixtilaaful mataali ñu fekki leen, te tëral ko ci lan mooy ixtilaaful mataali. Loolu rek la. Waaye lu ko may fi nekk nii yëf yi tabarkàlla, Oustaz Ali ndax woor na, ndax suñu mbakk ci la woor na, su wóor du ma woor, su wooree laay woor, waaw maa ngi koy woo jëluma, lu tax jëluma, coow li na kuru.
Dëgg la de.
Loolu nag lii rek moo koy dindi.
Dëgg la. Man de oustaz, ci côté boobu dina may xam ne sëñ Mbacke bala nga jël. Man yaakaar naa ni état moom man dinaa ko joxoñ baaraam boole joxoñu ñaan ko. Ndax tey coronavirus bi mu xewee dañoo taxaw toute l'étendue nationale fa gën a ruqe ca frontière yi fépp seen ndaw a nga fa taxaw di sàmm nit pour feebar bi bañ ñoo wàll. Jël ay moyens def ci. Te man yaakaaruma ne nit war na mën a sàmm lu ëpp diine ak pas-pasu nit ñi.
Jërëjëf.
Te loolu seen responsabilité la.
Doguma la. Loolooy li ma la wax léegi ne xam ne feebar nga ak yëg ne feebar nga. Mooy li nga wax léegi nii, loolu moo koy firi.
Effectivement.
Yëg ne feebar nga moo tax territoire yëpp ñu accaparé ko. Waaye xam ne feebar nga mooy weer waa ngi nii, tey la suba, ginnaaw suba la, ñii lañ fa nangam nangam. Foofu yëg-yëg moo fi am, fee foofu xam moo fi am, fii yëg-yëg moo fi am. Kon li nga wax mu rek moo koy firi.
Dëgg la.
Lii moo gën fuuf jóg ci jóg bu yaatu cale.
Bu def fuuf.
Waaw.
Préfet, gouverneur, ñëpp ngi fi.
Wala ñu jógandoo ko bokk.
Ñu jógee fi sëñ Mbacke.
Wallaay nam koy am na solo oustaz. Xam naa oustaz nag li nga wax noonu mbir mi moom waxtaane ko pire la laaj. Waaye nag am na ci yoo xam ne itam day xam naa dana jaadu itam bu boobaa ñu duut ci baaraam. Daa mel ne diine ji ci boppam rek moo am problème ci Sénégal. Nañ ma baal ci contexte bi buñ ko ni jëlee.
Buñ ko ci jëlee.
Ndax lu toll ne weeru koor oustaz, tey commission bi ñuy wax commission nationale. Man am naa tuuti nag jaaxle ak ñoom tuuti. Ndax commission bi daa tudd commission nationale, mais daa mel ne ñi ñi defal commission bi dañ leen a desee wóolu muy waa réew mi. Bañ amaat fi yeneen ñetti commission ak ñeenti commission nga xam ne commission bi daanaka dégluwuñ ko. Ba noppi commission bi itam toogut ak yeneen commission yi ci taabal ju leen waa réew mépp gisee bañ xam commission bu ne lan mooy position. Nga xam ne tey bu ma toogee sama kër dégg ñu ne commission nationale nee na weer wi feeñut, xool nañ ba fatu. Ma déggaat ñu ne beneen commission nee nañ dañuy woor, ñu xam ba xam commission bi wax dañuy woor ñoom dañoo wax dañoo gis weer wi wala ndax dañoo wax ne dañu leen a gisal weer wi, maanaam wuute wuute waan yi am foofu. Ba noppi ñu jël oustaz jullit yëpp rek mel ne dañoo jékki-jékki rek ne leen pëyi sànni leen. Te jàpp naa ne lépp bépp déclaration bu ab xalifa di def wala kilifa diine di ko def gënta farata Déclaration bu jëm ci wàllu kumte koor ak kumte kor yi. Loolu noonu maanaam kañ lañ koy jël téye ko téye bu dëgër boo xam dañuy yëg ne jullit yi am nañ kilifa.
Jërëjëf, laaj nga laaj bu am solo wala dugg nga te daxul bu am solo. Gis nga commission nationale, commission nationale nun nag la tudd. Waaye ñun bi mu juddu fi la nu fekk.
Waaw.
Ci Sud FM gii la juddoo. Commission nationale Oustaz ci Sud FM gii la juddoo.
Fii la juddoo.
Ci Albidaaya. Waxtaanu guddi bokk.
Dëgg la.
Waaw.
Waaye su fekkee juddu na, judd gi mooy xalaat nañ commission nationale am. Léegi lan mooy commission nationale? Mooy commission boo xam ne képp kuy xalifa ci réew mii da nga fay am représentant boo xam ne dana sañ a wax ci commission ba, dana jax sañ a dindi si kilifa këri diine yépp. Loolu mooy tudd national. Su boobaa bu commission bi toogee wax ne weer wi feeñ na, te yow yebal nga fa koo xam ne kii yow yaa ko fa yebal, ci yow la jóge, yaakaaruma nga weddi leen.
Dëgg la.
Léegi nag fan nan la commission bi juddoo, crédibilité bi mu war a am, ndax daf ko amul, daf ko amul, wala ñoom seen yooyu. Loolu mooy càmbar ji, loolu mooy coow li.
Donc wala ndax sax këri diine yooyu ñi nga xam ne daa mel ni commission bi ñoom lay gën a dàkk seenum xel, ndax ñoom sax doyloo nañ commission bi.
Am na ñu fa nekkoon dañu mujj dem.
Waaw, parce que oustaz démb boo xoolee laataa commission nationale bi di wax, bu dee Touba génnee nañ communiqué ñoom ba wax ne gisuñu weer wi, saxal ne samedi mooy bis bi njëkk ci koor gi, te commission nationale waxagut.
Bu dee usratu al umariya.
Waaw, bi commission nationale waxee ba noppi ci la usratul umariya boobu ngay wax génn ci ginnaawam, door a saxal ne maanaam gis nañ weer wi, wala boo gisal nañ leen weer yi ba dañuy woor.
Waaw.
Pëccëxoo boobu am, maanaam contradictoire boobu.
Mooy waxtaan wi ngay wax nii.
Waaw.
Ba waxtaan wi may wax nii. Mooy foog nu toog waxtaane ko, teg baaram fi ñu ko war a teg.
Waaw.
Commission daal bu dee national wala kee ñu ne ñoom ñooy coordination des musulmans. Coordination. Su boobaa ñu ku ci nekk tur wi nga wut rek, sëñ Mbàkke, dajoon na réew mi.
Waaw, dëgg la de, benn bu ñu ci amoon rek mu waaw, mu war a doy.
Benn bu ñu ci amoon rek.
Mais man foofu ma kii sëñ bi, li ma ci xaw a xalaat mooy def te yàlla tax moo fa nekkul. Lu ci bare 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 mbiri business laa ko teg. Ndax xoolal association islamique yi nekk ci Sénégal, boo koy wàññi lee mu dem parce que ëpp na 15. Xoolal association des imams ñaataa fi ne. Parce que ku nekk jàpp nga ni man ak sama nit dañu war a am suñu récépissé. Ñun dañu war a am suñu souveraineté. Dañu war a wax, ñun dañu war a dégg. Ana yàlla? Bu fekkoonte ne commission bi fi nekk, ki fi nekk état da ko dooleel, jullit yi fi nekk dooleel ko, wala xalif généraux yi fi nekk ñu dooleel ko, mbaa doyu leen ñu ne ko toogal nii. Ñu seet ku leen doy ñu ne ko toogal fii. Parce que gàmmu màggalu Tuuba raw do yaa xëy gis nga ni ñu koy nose. Association yëpp fay daje ci génn guddi. Ba ci Mauritanie ñëpp fay daje. Ñi am temps ñu jox leen temps d'antenne ñu wax. Nañu nosee loolu, lu tax mënuñu ko nosee diine ji? Excusez-moi. Lu tax mënuñu nosee noonu diine ji? Ba koor gi ak korite gi nga xamante ni dara ëpp ko doole ci jaamu yàlla ginnaaw julli juróom, mu am ci loxo yu mu tegu yu wóor. État itam mu dooleel commission nationale mbaa mu ñàkk ko dooleel, parce que état luy dox moom mooy responsable ci lépp. Kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi.
Jërëjëf ci
Macha allah.
intervention bi amati na solo.
Macha allah.
Gis nga Saalin, pour dooleel commission, bu état jógee na damay dooleel commission nationale, du tax commission yële du tee ñu dem liggéeyi. Xam nga luy xew? Mooy commission nationale, coordination, commission ba ca barab sàngam, ba ca barab sàngam. Dama ne bu commission yëpp dajee, masalam séentu weer moom ñaar dong la: ixtilaaf, tawxiid.
Ak tawxiid, dëgg la.
Masalam séentu weer ñaar képp la: ixtilaaful mataali, tawxiidul mataali.
Tawxiidul ma.
Oustaz, bu ñu tànnee benn rek noppalu.
Loolu laa la wax ni la mag ñi bi ma
Léegi nag bu ñu tànnee benn, kay nekk commission, kay nekk président commission ba, kay nekk njiitul commission ba, ñu ne diw la. Léegi nag di ñëpp di ko ci déglu, mu tëdd njaaxaanaay, bu doxal rek ñu doxal.
Xam nga ci li may wax ni si Mbàkke bi mag ñi di woote, mag ñi fi nekk ñépp nag dañoo tànn mel ne ngir muy ngiru imam Malik, ñoom ñëpp ñu sóobu ca.
Waaw, ndeysaan, radiyallahu taala anhu.
Xam nga amoon nañu mënoon nga am nañu dem ci Shafi wala ñu dem ci Hanbal, bu ko defee bu ñiinee nii la ñiine naa la, waaye ñoom ñëpp yàlla dafa leen baaxe ñu dem ci Malik. Donc moom mel ne nag Xalif généraux yi ak état ñoo war a taxaw nag ni xalif généraux yi wooy borom xam-xam ni lii la ñu gën a bëgg ñun, lii la ñu gën a gëm, lii moo dëppoo. Ñoo ànd ci état dooleel leen ci.
Rek ñu dem.
Masha Allah.
Boo liggéey képp ku ñu dégg naan weer wi feeñ na, ñu xam nu ñu wax ak yow.
Kay.
Waaye nag
Wallaay wallaay,
Rek ñu dem.
loolu la.
am na solo de oustaz.
Jërëjëf.
Xam naa kay léeg-léeg rek li ñuy faral di wax rek, xam naa diine ji mel ne caaya ju amul ñoor moom mooy xaw a compliqué l'affaire bi, ndax kenn ku nekk day jàpp ci catam rek di lëcc lëccee du dem.
Ngay tarafu rek.
Defe naa sax ci élection yi am na fi ak kuréel gu ma déggoon, bu ma juumul Ligue des imams la. Ñu seen point yooyu ñu defaloon candidat yi daa bokkoon ci point yooyu, maanaam lan la ñuy xalaat ci conseil supérieur islamique, nga xamante ne war nañ leen a dimbali ba am programme, maanaam recommandé ko kilifa diine yi.
Waaw.
Bu ko defee ñu mën a daje am benn conseil supérieur islamique bu crédible, boo xamante ne buñ génnee ab communiqué wax mu tënk julliti Sénégal yépp. Te ñoom buñ ci déggoo woon loolu day am.
Ak ñu noppalu. Ak ñu noppalu.
Mais ñun nag loolu problème boobu lañ amut, maanaam ban gan kàddu mooy tënk. Am nañ kàddu yu tënk kër yi, nga xam ne kër gi bu kàddu gi jógee ñu xam ne kàddu gi kàddu kër gi la, mais kàddu gu tënk décision yi diine yi moom moo des.
Xam nga li ci usaal junj léegi daf ci am solo.
Waaw.
Mooy ñaar ñun suñu penc buñ naan la kaay ñu nekk benn, dañ naan la kaay ci li ma nekk.
Waaw. Waaw, mooy li mu doon wax yàlla ji,
Waaw,
Waaw,
yàlla kese ji.
kaay ñu nekk benn.
yàlla kese.
Waa ji daf la kaay ci li ma nekk.
Waaw, dama naa Alioune Mbaye baal li nga nekk nga ñëw ci man ñu nekk benn.
Loolu mooy ci la ñu jàpp mu nekk benn.
Nga ñëw nga fekk si ma.
Allahu akbar.
Commission yu bari yi judd sax noonu la.
Waaw.
Fii ci Gàmbi gi Yahya Jammeh am xëy la ko def.
Voilà, mu ngoog.
Réglé ko.
Am xëy dong la ko def.
Xam nga sax dafa am benn handicap boo xam ne ñun daf ñoo dal ba dal suñu gouvernement. Mooy maanaam laïcité.
Ndeysaan.
Réew mi du réewum islamique. D'accord, waaye terewuñ la l'islam dund seen l'islam ba doo ci wax.
Ay jullit ko jiite. Ay moom ñoo ko dëkkee.
Te yow l'islam a lay fal. L'islam ngay waxal.
Waaw.
Ñi ëpp doole ci ñi fi nekk ñëpp te bari fi mbooloo, l'islam la ñu déglu.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Kon jaadu na ñu xoolaat nag naka la ñu mën a def ba ni ñuy buuxe l'islam di ko falang ba lu xew ñu bàyyi ñuy pëccëxoo ñu ñuy reetaan partout ci àdduna bi.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg-dëgg responsabilité état la.
Incha allah xam naa gaa yi dégg nañ leen, ñi ci commission yi daañu leen, daañu ñu dégg, ñi ci état daañu ñu dégg, ñu yor ndombay tànk ñu daañu ñu dégg.
Masha Allah. Dëgg la. Masha Allah.
Mbir mi kat wax dëgg yàlla am bu dee nii rek lay demee, dana mas a dem ba métti lool. Weddante week, sujante week, korndorante beek, bañante geeg yëpp da ciy daal di tàmbalee juddu.
Billaahi.
Loolu nag su boobaa defaratul, day yàq. Te yaay lu seen amono ji ñun ñëpp a bëgg a dugg ci biir.
Day yàq.
Dëgg la de.
Allahu amiin yaa rabbil alamin.
Yàlla nañ ci bokk dugg. Waaw, yàlla nañ ci bokk dugg.
Amiin amiin
Waaw, tabarkalla, yéene ko ñëpp nag ci xol bu féex. Yaay lu seen amono ji yàlla nañ ci dugg ñun ñëpp.
amiin yaa rabbil amiin yaa rabbi.
Waaw, jërëjëf oustaz.
Jërëjëf. Xam naa kon deuxième laaj Mbàkke mooy ñu attaque boo jeexalee foofu.
Waaw, moom kay. Ay ca baax na, bismillah bismillah.
Ah, li nga xam nga wax Ramadan daaw nga wax ay conférence, daaw nga def ay causerie,
Waaw, ndeysaan,
Ndeysaan.
si da xam daaw nga def ay tournée.
ndeysaan,
Ñun ñi daaw nañu ay conférence nangam nangam ren jii.
ndeysaan. Waaw, àjjuma de incha allah ñu war na fekk Ndar, bu delsee fekk ma Cees, bu delsee fekk ma Mbàkke, ja ci mujj fekk ma Kawlax.
Ndeysaan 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 ci ndeysaan.
Noonu lañ ko daan doxalee. Corona nee na kar na ma ba yooyu naa ko teg ci suuf.
Ay corona daal dëgg dëgg.
Waaw. Ah,
Xanaa amoon jat gu ko mën a jat.
dimanche ni ginnaaw suba ma ngi waroon fekk Gibraltar.
Ndeysaan
Dimanche ni ginnaaw suba mi ngi waroon fekk Gibraltar.
ci
Sunu conférence bu ñu fay def ittihaadu Seydina Muhammad.
sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, fa la ñu daan fekk, et cetera, et cetera. Mercredi bii ñëw incha allah mi waroon na fekk fii ci sunu mbokku handicapé yi nekk Grand Dakar.
Ndeysaan.
Ila axiri, ila axiri. Mardi bii di ñëw mu waroon na fekk marché HLM.
Ndeysaan
Bi del see fekk ma
Pikine.
Pikine.
ndeysaan
Yooyu yëpp Oustaz Alioune,
ndeysaan. Corona kar
corona nee na ginnaaw dajaloo gi boo demee mën ngaa yóbbu, mën nga faa jëli indi,
far leen toog
ñu ne far leen toog.
tey.
Waaye daal yàlla na yàlla dégg nu,
Amin yaa rabbi,
yàlla na yàlla dégg nu. Li tàmbalee tey jëm ba ci fii ak fan yu néew, kaa yi wàcc, nit ñi toog,
amin yaa rabbi, amin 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 yaa rabbi, amin yaa rabbi,
nit ñi toog ndax kaa yi wàcc.
Amin.
amin yaa rabbi.
Oustaz Mbacke, nit ñi toog ndax kaa yi wàcc.
Waaw, ndax kaay wàcc. Waaw, baat boobu de am na solo lool. Nit ñi toog.
Waaw,
Na kaay wàcc.
fi ne bu ñëpp toogoon rek corona ñibbi.
Mais oustaz, est-ce que toog it yomb na?
Waaw, déet, yombut di. Ah, man xam naa ci dara sax, man xam naa ne toog yombut.
Waaw, xam nga toog it toog it toog it.
Waaw, toog yombul de.
Fi ne su ma solul sama jókin daw ba sama yaram wi lépp wàcc, du ma yendoo lu ma xam ndax toogaay bi.
Waaw, ndax toogaay bi xëy toog boobu dëgg la de.
Waaw, fi ne ba ñëwee fële ci daara ja,
Est-ce que
Waaw.
maa ngi ci àll ba damay dawa daw ba ñaq.
Waaw. Man kay léeg-léeg ma woo la nga ne yaa ngi sport mu affaire bi xorom lool. Xaw ma télé bu lay topp rek.
Ah, am na ci solo de. Toog te toog a neexul rek.
Toog a neexut.
Waaw, toog a neexul rek.
Xam nga Oustaz Alioune, Yàlla daa bind ay cër pour cër yi di liggéey.
Dëgg la.
Cër bu liggéeyut rek bu soo nga yëg ne cër bi liggéeyut.
Waaw.
Yendul la gëmm nga xool, boo xoolee am problème.
De maa la wax loolu, maa la wax loolu.
Dëgg la. Dëgg la.
Yendul ba ngoon jot waxoo, lekkoo, mëccoo tàngal, defuloo leen, sa gémmiñ gi forox.
Waaw, moom kay sax day soppeeku lool.
Laqad xalaqnal insaan fi kabadin daal.
Allahu akbar.
Kabadin daal oustaz mooy lépp rek.
Waaw, moo tax toogaay bi métti na, waaye nag mooy faj corona.
Waaw.
Moo koy faj.
Waaw, fi ne bu ñu newoon tekk dëkk bi Sénégal yi yëpp ànd benn bés ñaar ñett ne selaw mu dem.
Macha allah.
Waaw, ndax dañuy daal di xam sax kon kaa yi fi nekk gu nekk si néew fan la nekk, fan la cité wu ne ko coppet fil ko daal di continuer.
Waaw, léegi waaw, mais ne day am koo xam ne ki day jàpp ne moom toogaay bi moom lañ ko teg, kon moom day dem.
Bis
Fekk na dañu ne ko Sall Mbaye toogal, ak sëñ Mbàkke si la toogal, Alassane Wade toogal, Alioune Sall toogal. Waaye dana man ma ne man nag mënumaa toog te du ma toog, pexe mu ne ma def ko pour dem, ndeke yaa ngi ko gàddu di ko yóbbu te boo demee jël ko.
Dëgg la.
Oustaz loolu
Xoole ki ñu ne léegi sa mbokk daa feebar, mu ne fokk ma seeti ko,
Waaw, wala foog ma dem ca dëj ba wala faaw ma gis diw.
fokk ma seeti ko, daa dem yóbbu ko fa jox ko docteur ya.
billaahi.
Faf.
Faf. Waaw kay faf.
Wallaay.
Loo koy moo koy mooy foof dëgg ngoo.
Billaay.
Mais oustaz ci côté boobu nga xam ne nii léeg-léeg nga gis koo xam ne dafa xaw a dëgër bopp, mel na tere gi dafa am ku ko tere rek ci coobare boppam. Dafa am ku ko tere rek moom pour coobare moom jàpp na ni dem wuti dara wala dem defi nangam nangam moo gën di farata toog gi ñu koy tere.
Ndeysaan.
Waaw, xam nga sunum réew politiciens yi sëñ Mbàkke dañoo jaarul daara.
Xanaa bala nga ne naam da fekk nga nekk fa. Politiciens yi.
Politiciens yi dañoo jaarul daara,
Dañoo jaarut daara. Seetal lool rek.
moo tax doxalinu daara jafe leen, te pénc mi doxalinu daara la ñuy xaar. Moo tax fi ne lu xew dañ naan président. Lu tax? Parce que ñoom ñoo ko defee noonu.
Moom itam mu mel ne da koy bëggee noonu.
Mu ah très bien,
Problème am.
problème am.
Waaw.
Mais daara moom buy régler yu mel noonu, nit ñëpp dañu yëg ne ñëpp
Wax nga dëgg.
Kenn ku nekk da nga ci am responsabilité.
aha masuli bi ku ci nañ ci am responsabilité, ñu daal di ko yëg.
Effectivement. Dëgg la. Mais nag
Mais ñi jiiteem penc yi ci jaaruñ ci daara, tey fi nekk nii déglul ministre yi yëpp, ku ci wax ñaari phrase ñetteel ba mooy nit ñi ko président santé ak ni ko président waxee.
Waaw. Waaw.
Day mujj kon ñun ñëpp dañu jàpp ne kon la taali si la waxoon rek. Waaw, yàlla ñu yàlla dimbali.
Dëgg la, mooy lépp.
Amin amin amin.
Wallaay wallaay, xam naa oustaz li ma doon wax foofu léeg-léeg ci wàllu toog gi day mel ne ñaari xaaj lay doon. Am na koo xam ne moom dañ ko war a wax toogal rek mu toog ndax daa deful dara ci mbedd mi, wala boog li muy dox sax darut farata.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Maanaam fan yi nga koy xam daal da ngay gis ne boo demee ci yeneen réew yi léeg-léeg gis nit ñuy dox ci mbedd mi da lay jafe.
Waaw, même bu lii amul.
Te ñoom ñooñu ëpp, waa même bu lii amul, te ñooñu ëpp waxtu yu liggéey, ñooñu gën a fonk liggéey, ñooñu gën a nangam. Mais ñun nit day dox te jëmut fenn, nga xam ne boo dajee woon ak moom li lay woon ne jëmut fenn, noppi na ngir bàyyi fa mu jëmoon àndaat ak yow, nga xam ne dafa
Ginjaambay.
Waaw de, su ma la nettalee, soo demee fële ci ñoom Ibrahima Ndiaye ci géej yi, da ngay defee ne ay nit dëkku fa.
jékki-jékki rek am envie di dox rek.
Damay xëy sol sama jókkin di dox ci mbedd mi, mën ngaa wàññi ñi ngay taseel.
Dëgg la.
Da ngay dem ba ñëw doo taseeg fanweeri nit.
Allahu akbar.
Waaw, léegi ba Luqmaan di jàngal doom ja mbirum àdduna, daf na ko waqasit fii mashika,
Waaw. Wax sit fi masika.
bàyyil doxantu.
Waaw. Di dox te jëmoo fenn. Billaahi.
Xam nga léeg-léeg nga dégg ko ne Oustaz Mbàkke, dama fee jaaroon, jàpp ne yaa ngi fi, ma jaar di la.
Waaw.
Loolu doxantu la.
Dëgg la. Effectivement. Même man mi sax de oustaz toogaay bi fi mu ne li ma jàngal ci toog, xam nga damaa mën a dox jékki-jékki rek jóg ne xaaral ma jaar dali foor wala xaaral ma kii, nga xam da nga naan ma dem rek waaye daanaka jëmoo fenn, loolu beneen affaire la.
Am na ko bu la déggee dama ngay foto su naan xamoon naa ko.
Wallaay. Waaw, billaay, dox rek fu ne nga dem fa, waaye fi mu ne da ngay far obligé toog ndax ñun li ñu dal ba ñuy toog oustaz day xam naa man yëg-yëg bi ma ciy am da cee war a am lu ñu bari, ndax damay jàpp ne su ma demee kër nit kooku sax dana ma daw, ndax boo moytuwut danaa ko indil, ndax danaan gaa yi nga xam ne moom fu ne la ñuy dem nangam nangam, nga mujj obligé toog.
Looloo ci am sax.
Maanaam dawante boobu nga xam ne ku ne da ngay xalaat ne warumaa dem kër nit di ko mettre à l'aise, maanaam di ko ñàkk xañ mu tranquille, kon naa far toog.
Problème boobu ngay am mooy kii ñëw sa kër, kii ñëw sa kër, benn mi ngi naan ku Dem ci may seet si de corona na.
Waaw.
Allahu akbar.
Moom mi ñëw yow tam yaa ngi naan kii de ko dem andi na ko fi.
Dëgg la de.
Léegi bu dugg see li nga ko njëkk wax mooy raxasul.
Yàq nga xelam.
Waaw, yu metti yooyu.
Yu metti yooyu.
Bala caa nga toog sa kër raxas.
Ba ci teggee mooy bu tàllee loxoom nga tàllal ko sa conc, noonu ko
Wallaahi.
Waaw waaw.
président defoon keroog. Tàllal ko sa conc.
Dëgg la de.
Dégg nga? Muy toog nga ne ko toogal nee.
Toogal nee.
Léegi loolu nag moo ci amul yoon nag moom.
Waaw.
Bala ñu lay ber naa la toogal léegi nga toog sa kër.
Lu dul farata daal fi mu ne xam naa beneen bi ci sa.
Yaa xayti mu laan.
Te mbokk ma daa tàllal loxo ba morom ja mu ne ko baax na. Mu ne ko bu corona weesoo bul ma ko joxati.
C'est tey est-ce que
Ah. Xam nga oustaz, man xalaat naa ni itam sëñ Mbàkke, est-ce que itam yee sunu askan bu baax a baax, ndax yenn yi ñàkk jàng da koy waral. Ndax fu nit ñi jóg leen luy loo xam ne sa intérêt la. Xoolal cas bi nga xam te moo xew Tiwaawan. Léegi daw gi ak làqatu gi, oustaz, il faut ñu xool nag ndax waaw léegi est-ce que sunu takk der yi ci ñoom la wala dañ leen a gisul wala nu mën na demee nit jógee ba ah
Pour dem. Laa ilaaha illallaah. Oustaz Mbacke, Oustaz Alioune, ñi nga xam ne ñoo dëkk réew mi géographiquement, roq yiñ ci xam way takk der yi xamuñu ko.
la ilaha. Dëgg la de.
Xanaa yor hélicoptère.
Dëgg la de. Mën ngaa jël oto fii ba Touba de te doo jaar ci tëli.
Mu yéen.
ah
Looy wax di gaa yi di fétal ak mooy moom kay.
Man su màggalug Tuubaa cérémonie bi jeexee, tisbaar mën naa jullee si tisbaar Dakar. Laajal Mbàkke.
Ci lu wér.
Fooy jaar?
Ah mu
Doo jaar ci kaw tali ba xanaa wala péage.
laajal Mbàkke, laajal Mbàkke rek.
Wallaay moom kay bu xatee moom tubaarkàlla ci biir daxaar yi buy yi waaye ay yoon yu jub lay doon.
Six rek six six.
Mais nag oustaz, ci wàllu toogaay bi ñu doon wax léegi laa bëgg a ñëw tuuti.
Toogaay bi waaw.
Xam nga léegi day am ku lay dégg wala ku ñuy dégg daal di wax ne moom bu xëyut këram duñ taal.
Waaw.
Ab góorgóorlu la, ndax itam léeg-léeg ñu am lu ñu jëlee ci yeneen réew yi copier ko, te ñun suñu dundin socialement dëppoowut noonu. Mu jàpp ne taabalam ji la amoon ngir dunde ko wala njaayam mi la amoon, dañ maa wax naa toog ci kër gi, kooku luñ koy wax?
Waaw. Waaw, jërëjëf. Kooku liñ koy wax sëñ Mbàkke mooy corona xam naa bu weesu danañu jàngal. Est-ce que suñu état yi ñoo war a fexe ba nit ñi suqaliku, suqaliku gu dul suqaliku góorgóorlu.
Dëgg la.
Mooy dafa am ñoo xam ne fa ñuy jëlee xaalis dañ caa am juróomi poste yoo xam ne poste yëpp la ñuy fayu.
Wallaay.
Dañoo cumuler ay poste.
Waaw.
Cumulation yooyu ñuy def nag nga xam ne mor ko jëm mooy diw, mooy diw, mooy diw, mooy diw.
Mooy maire, mooy ministre, mooy directeur, wala boog mooy maire, mooy directeur.
Lépp mu boole ko. Kooku ne ci kër gi tey góorgóorlu, doomam ju góor ma nga doon ku mën a jàng te mën a jàngale, wala ma nga doon ku mën a liggéey, wala ferrailleur la wala nangam. Moom li waa ji yor mën nañ cee tekki ndomba jox ko, tekki gën a ndomba jox kee, tekki gën a ndomba jox kee.
Effectivement.
Cumulation yi ci dëkk bi nga xam ne suñu mbakki gaa yi ko accaparé, yor ay milliards di dem ak ñëw, nit ñuruñu tus.
Dëgg la.
Foofu buñ ko fi defee rek léegi tey ku nekk mën a am loo toogee. Moo tax fi nekk nii séddale bi ñu séddale nii ma doyut nit ñi, ndax kuñ ko jox boo ci liggéey ñett, boo ci lekkee ñetti fan boo moytul nga jeexal.
Dëgg la.
Allahu akbar.
Wallaay wallaay wallaay.
Yàlla nu yàlla dimbale.
Masha Allah.
Amiin yaa rabbil aalamiin. Oho, kenn mus koo gis.
Wallaay moom kay ni mu ko waxee, bu koy misaal day mel ne aw nag wu ñu rayoon rek, muy nagu économie daf koy saam.
Waaw.
Bu dëkk bi ku ne amee saam, ku teggi ñaari saam teggi nga saamu jàmbur.
Ndeysaan.
Waaw waaw, loolu rek la imaam li.
Léegi waaw, da ngay dem ñëwaat bañ fa yàgg.
Waaw, damay dem ñëwaat, du ma fi yàgg incha allah. Bu leen toxal seen ak déglu.
Incha allah.
واهب النافع في المدائن سافع. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا أكرم صل على سيدنا محمد الفاتح.
Mbacke, fu ñu yemoonati? Parce que yi fi da yi
Waaw, xam naa ci wàllu kii bi la ñu nag, ci wàllu toogaay bi, toog bi ak
Toog bi toogaay bi.
Waaw, waaw, confirmation bi.
dem bi. Waaw, confinement beeg yooyu
Waaw, confirmation bi. Mais oustaz léegi mas, waaw, problème jàkk yi laa bëgg oustaz ñëw ci.
ak marché yi ñu tëj ak xam nga yu bare bare ñu ngi koy wax fi mu ne. Waaw.
Ndax léeg-léeg nga gis ci ay werante yoo xamante ne ci biir daara ji, ay borom xam-xam di la woote, dañoo jàng. Waaw, di la wax. Démb rek man am naa ci benn appel boo xamante ne def nañu presque 30 minutes ci côté yu mel na yoon. Léegi nag man sama gëm-gëm ci mbir mi xëy na dama juum, mën na am. Mais noo gisee oustaz jàkk yi ni ñu ko tëjee nii yow?
Waaw, jërëjëf. Dañuy wax ne masala mi bu ñee waxee goonga ku noon kay, bu ñuy waxee tamit ñu leen goonga ku noon kay. Ndax masala ndax am nañ ngantam amuñu ngant la. Ndax ngant lee valable naag valableut la. Su fekkee ne bu ay nit dajee kenn am ca feebar bii mën na ko wàll ñu bari. Ndax nit ki am na ngantul dem ca mbooloo ma wala forcément daa war a dem, lu looy coow li. Ndax Mën nañ koo organiser ba ko dem doo yóbbu corona bi, ku ñëw doo ko indi. Loolu tam mooy coow li. Waaw.
Waaw, parce que ñu bari fi nga xalaate nii, xëy na bu ñu xalaate woon noonu, xëy na kon du garaaw, parce que daa am ñoo xam dañuy gis ni tëj jàkkee lu mat ñeenti ajjuma kenn julli jiwul, dafa mel na crime lañu ko jàppee.
Ah, alayhi salaatu salaam di demoon na barab boo xam ne bi am na fa diir boo xam ne bi day wàññi julli ba dem ñibbi ndax ngànt. Ngànt daal moom mooy ngànt li ndax am na am déet. Su fekkee ne man su ma demee ci jàkka ja danaa ko fa yóbbu, toog sama kër moo gën moo yóbbu ko. Ndax hadis bi kat, sëñ Oustaz Alioune, nan ko dégg. Su ngeen nekkee ci dëkk dégg fa feebar, bu leen génn. Ah, bu fekkee nekku leen fa, bu leen fa dem. Ndax loolu mooy cil ma xam Mbakol ak Dakar rek, wala mooy jàkk ji, kër gi, kër gi ak jàkk ji?
Bon, ah, mais oustaz, ba tey ci côté bi suñu mbàkk bala nga jël.
Waaw.
Xam nga wax nañu ba tëj jàkk yi ak jumaa yi. Mais teewul bureau yaa ngi liggéey. Marché yaa ngi dox.
Dëgg la.
Oto yaa ngi dox. Te mesures yi ñu jël ba marché yi ñu say dem di ko tëj ak leen contrôler, ak mesures yi ñu jël ci oto yi ba wàññi nit ñeeg takkaloo leen ay masque. Est-ce que itam ñiy féete ci wàllu diine ji waru yoon am ay proposition yoo xamante ne ni dañuy xool jàkk itam nañ fay demee?
Ah kay, mën naa nekk de. Waaye nag ñaar yi nga doon kii tey laaj léegi. Kii dem ci barab bi day dem romb dem. Ki ñëw ci jàkk ji di ñëw toog, moroomam ñëw toog ci wetam.
Loolu leen wutale.
Am fa nangami minute. Nangami minute ñu am ko fa. Loolu moo leen wutale.
Imaam di ba imaam di xutba.
Waaw, loolu moo leen wutale. Moo tax soo seetloo ci bitim réew da nga ci seen jàkka joo xam ne ji ni nga soreek Oustaz Mbàkke, noonu la ñuy julli di sorentee.
Dëgg la, kenn Ndar, kenn Dakar.
Bu ngoog, kenn Ndar kenn Dakar, wala kenn Ndar kenn ci la ma xam Mbàkke la. Dégg nga?
Waaw.
Bu dee ci oto yeeg ñoom seen yoon nag, nit mën naa toog ni nit kee dem toog na le.
Dëgg la.
Nit mën naa toog nii. Donc dàquñu borom xam-xam yi, ligue des imams yi, nangam ak ki nangam, ñu xool ba xam ndax organisation boobu mën naa nekk. Ñu taxaw ci buntu jàkk ñu raxasoo la wala ñoom seen yooyu. Waaye yomb na fu ne ba mu des suñu réew.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que
Fi moom boo ko fa doon def ab bëri lay doon bu saf sàpp rek.
Dëgg la de, wallaay.
Waaw.
Man de oustaz, foofu li ma ci bëggoon a wax, xam naa léeg-léeg bi ñuy wax ne dañuy dakkal julli ji ci jàkka yi, daa mel ne dañ koo wax rek mu xaw a daj Sénégal.
Waaw.
Te ma xalaatoon ne maanaam xawoon naa jara gën a xereñe ba nga xam ne tey buñ nee dëkk sàngam wala quartier sàngam am na ay cas yu bari, xëy na ñu xaw a xool yoo xamante ne mën nañ ko faa dakkal daal, comme ni ñuy quarantaine nekk wala ni ñu kii. Waaye dëkk yi nga xam ne amuñu benn cas ak dëkk yi nga xamante ne xëy na mënees na koo organiser ndax du dëkk yu rëy rëy, ñu gën a xool, ñu bàyyi ñoom ñu julli ji, maanaam mu bañ a doon tëj goo xam ne dafa matale daal, waaye def ko ay pàcc pàcc.
Loolu am na solo lool.
Waaw. Bu boobaa xëy na du am kii bi mu am nii.
Lu baax a baax. Wax dëgg yàlla. Waaye itam su boobaa sëñ Mbàkke, bi nga nekkoon fii kenn amu ko fi. Mor Xuja mën na faa ñëw tey indi ko fa tey. Mor Xuja mën na faa ñëw tey indi ko fa tey.
D'accord.
Ginnaaw yi fi ubbeeku ne moom ku ñëw ñëw. Boo ne xayaal salaa kaa leen julli ji, mu ne xaar kon ma ñëw, daal di ñëw ba mu ndekete moom indi na ko.
Est-ce que
Junj ngeen ko léegi. Ka war ab oto, wàcc ca jël ab Jakarta fu mu jëm.
Jaar Bambey.
Day jaayi ay affaire yoo xam ne bu jaayee lépp boo moytul du ma 200 000.
Dëgg la.
Moom lay jaayi.
Dëgg la.
Allahu akbar, lor ñëpp nag.
Daal di ko yóbbu.
Waaw sax, borom xel wa nag, borom xel wa nag.
Waaw, lépp rek.
Ka xelu rek, ka xelu rek, aw yoonu, aw yoonu, aw yoonu.
Waa déet, xam nga Oustaz Alioune, ni ñuy jëlee ku corona ci koñ, ku dégg ne dal na la, foog nga def samp soo xel.
Thiès.
Bañ a daw.
Ndax boo del see sax waa koñ bi dañ lay daw.
Ah, moom kay xam naa ne.
Ndax bu ñuy ñëw dañuy nekk ay damite malaaka.
Waaw, nekk ci biiri mbuus.
Waaw, nekk ci biir
Nit ku ne ci biiru mbuus di dox.
Yor ay pompe.
Waaw.
Yor oto, oto bi yori pompe. Ñu pompe la, pompe say bokk. Dugal leen ci yëf bi si.
Waxtaan ak oustaz.
Affaire dafa raglu de.
Laay la.
Mu xam naa ku doon nelaw ba yeewu ñu tiim la moom noonu ñu mel.
Non, problème ok, Marie Rosalie Ndiaye.
Da nga tàmbulee tontu de, da nga yaakaar ne gaa yi ñëw de, da nga ne ay na maara bukka la, da nga tàmbulee ñëw.
Marie Rosalie Ndiaye.
Waaw.
Stop corona bi mu Maa ngi dégg benn waay bu mu ci invité woon.
Waaw, stop corona, macha Allah. Waaw.
Amoon na ko daal.
Waaw.
Mais moo leen ne léeg-léeg moom sax ñu mën a génn ci couloir yi.
Waaw.
Xam nga loolu, waaye nag léeg-léeg bu la fa ma fekk ne dugal wala nangam nangam, loolu sax man ba ma ko déggee sax sama xel xawoon na daal, dama yaakaaroon da ngay dem rek mekk point mort.
Ëpp naa def di.
Déedéet, corona ñi muy jàpp ñëpp, 80% yi mën nañoo ñibbi. 80% yi mën nañoo ñibbi. Man waaw, mën naa dal nit ba xëy dem te nit ku du tëdd.
Waaw, dëgg la.
Yëpp mi ngi ci am, waaw, yëpp mi ngi ci am.
Waaw, corona.
Mais dafa am nag foofu bu la fa fekkee. Bu la fekkee xeetu benn feebar. Wala mu fekk la nga doon ab tuxkat. Wala ku daan jël sàngara. Wala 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 wala. Moom bu la càppare ba mu mën laa yóbbu.
Ah.
Waaw.
La ilaha illallah.
Moom loolu mooy affaire bi.
Parce que day fekk symptômes yi.
Moo tax mën ngaa wàññi gone yim dal par benn benn.
Waaw, wala sax gone yi muy rey.
Wala gone yi muy rey.
Gone yi xam ne néew nañu moom.
Teewul nag nit ki mën na koo ñàkk mën a rey, waaye mu gàddu ko yët ko ni nag mu far rey kooka.
Dëgg la, ñoom la docteur Aliou Gadiaga doon wax keroog bi mu duggee, defe naa porteur sain lañ koy wax.
Mu ngoog.
Waa ji da koy yor, du ko daaneel, waaye moom da koy distribuer rek.
Da koy distribuer, mu ngoog.
Moom day yor di maye daal.
Mooy comme cas bi amoon dans principal. Kii accidenté.
Kee di ko seeti.
Kee di ko seeti, il faut indi ko fa.
Waaw, seetal loolu.
Jox ko docteur ya.
Kii wàll la de.
Xam nga moo tax billaay, moo tax yow oustaz, il faut ñu seenum réew. Bu ñu jógee ci lii, xam naa ne defaguñu bilan bu ñu jógee ci lu mu ñu war a jàngal. Mais il faut nga commencé xalaat yow.
Réew yëpp ci war a xalaat.
Waaw, ñu xalaat ci.
Effectivement.
Ndax dama je pense que ni.
Man xam naa li mu ci njëkk xalaat. Mooy sunu réew ku ma sa soj. Bitim réew nga fajoo ji.
Tey nag.
Tey nag bitim réew yëfi lakka leen wit. Nun kaar kaar ñu ciy génn.
Effectivement.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Kaar kaar.
Te nag oustaz, même bokk na ci li xalaat nii.
laf
Mais sunu garabu yi. Il faut nag Waaw, ñu ñoom it fu ñu ne.
Maaman yi. Ñu ngi fi de.
Ñu ngi fi. Waaw.
Ñu ngi.
Waaye gis nga, Pape Alioune, maaman moom ñëwal def nu gis rek. Garabu garabu. Ah, mu ngi noonu rek.
Wallaay.
Ndax ba mu tàmbalee kat dégg nga la fa wax ci lim xewoon.
Man de Publicité yi may dégg ci ñeen rajo déggatuma publicité yi.
Waaw, tabarkàlla. Moom daal nan faju, nan fegu, nan ñaan.
Ndeysaan, wallaay.
Yaa rabbi lakal hamdu.
Oustaz, bala ngay ñaan.
Waaw.
Benn occasion laa bëggoon nga profité ci. Ñu jàpp ne tam suñu njiiti diine yi, lii du occasion bu leen nit mën a yabe. Ndax léeg-léeg nga dégg am ku am lu muy xalaat ne ana sëriñ si. Loolu tam ñu bàyyi ci xel.
Waaw.
Ana sëriñ si comme nan?
Léegi baatu ana sëriñ si. Daf la cee génne moo tax.
Daa boole ñuy wax nii sëriñ si.
Ah waaw Waaw. Xam nga ñun comme nous ne sommes pas des sëriñ. Ay ustaas lañu.
Ndeysaan.
Moo tax bu nit ñi di lim sëriñ si duñu ci boole. Ñu ne ana sëriñ si.
Ndeysaan, waaw, loolu dëgg la moom.
Même su fekkee yaa ngi wax ci li ngay wax ni moom moo ko doon wax. Yaa ngi wax ci lisaanam ak ñoom seen yooyu. Pourquoi léegi nag kee nag moom ñëw wax moom te yow nag bul wax?
Ñoo bokk poul de.
Doy na waar de. Doy na waar de.
Ñoo bokk poul ñoom ñoo ñuy wax loo.
Moom kay dëgg rek noonu. Xam naa ci wàllu jumaa yeeg yooyu daal oustaz, corona moom xam naa léeg-léeg mu indil ñu coow, waaye bu ñu xoolee la tëj Kaaba ga.
Waaw.
Ci wàllu umra ñi njort ne sax dana ko tëj ci aj ba aj du am.
Waaw.
Léeg-léeg itam war nañoo mën a yaatu dënn tuuti ci jumaa yi. Ñi nga xamante ne ngant dab na leen, ni nga koy faral di waxee, ñi bañ a jël mbir yi fénqale ko. Damay gis léeg-léeg ñu titré ci internet bi ne oustaz diw tontu na oustaz diw, oustaz diw attaqué na oustaz diw, oustaz diw wax na oustaz diw. Loolu aussi bu ko site internet yi bëggee def it, na ko Na ko way waxkat yi diine yi bañ.
Oustaz yi bañ.
Waaw.
Bañ leen a tëggal combat ci affaire bi, du combat daal.
Man de léeg-léeg nit ñëw fa ne ma damaa bëgg ñu def interview, man la man de su ma sañoon du ñu def wax ba noppi nga teg ma ci lo pegg lox pegg Maodo Faye, naan ma ma ngay tontu Maodo Faye wala ma nga koy recadré.
Dëgg la.
Recadré wuñ kenn, tontu wuñ kenn.
Waaw, c'est ça.
Waaye ñoom nag ñoo koy def.
Daloon na ma fi di.
Rek nag pour bëgg ay Waaw.
Maodo Faye recadre Oustaz Mbaye. Gars yi.
Yàlla na Yàlla dimbale.
Amiin.
Kon nag ñu déglu gaañi.
Waaw, ñu xaarani en attendant.
Incha Allah ci kanam tuuti jombut, xam naa point de presse bi.
Maodo ak Alaaji Malick ak ñëpp.
D'accord, fële ca ministère de la santé, situation bis bi, buñ ci ñëwee rek, buñ ci noppee daal di jël auditeurs yi incha Allah.